Jërë ngeen jëf, jërëjëf auditeurs yi nga xam ne ñoo safoo RFM 94.0. Jaa ngeen jëf, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax. Ablaye Diop ci technique bi, Yacine Pouye, jërëjëf ci digital bi. Boo ñu bëggee seetaan, mën nga ñëw fekk suñu page Facebook RFM l'officiel. L'homme passe partout, ñu ngi lay béggee ci information yeeg yëpp ya ngay dox di ko indi ci mbedd mi. Waaye jërë ngeen jëf auditeurs yi. Maam ji, maa ngi lay nuyu. Beneen numéro seen journal fait divers xalaas, ànd ceeg Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Bane, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay béggee sama waa ji, maa ngi lay ziar, di ziar Ndiaye, di ziar waa réew mi. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi te ñëpp Yàlla ñu am jàmm. Waaw, Yàlla ñu yàggaa yi jël jàmm daal, Yàlla na leen jàmm sonal. Ñëpp kuy dégloog ñu dégloog ñu dégluwul ak ñu nangoog ñu nanguwul ak, waaw, ñëpp bëgg jàmm ak ñu bëgg jàmm, Yàlla nañu ñëpp am jàmm waaye. Ndiaye.
Amiin yaa rabbi. Maa ngi lay ziar, Ndiaye.
Maa ngi lay dellu ziar bu baax a baax. Aba, maa ngi nuyu waa Sénégal. Di leen ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, li baan wax, Yàlla na ñëpp am jàmm.
Amiin yaa rabbi. Na solo.
Xalaas Express.
Ayca.
Ban day ngénte àllarba.
Ngénte na ba pare.
Ndiaye, man yëgliwliwu ma leen sama ngénte, ba leen ak sama ngénte.
Daa ngénte waral day ngénte.
Ngénte naa ba pare.
Man ban laa comprendre wul, ban nan la def ba ngénte?
Ah, ngénte communautaire.
Loolu de bay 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 bay, waaw, lu wax nga dëgg. Ndeysaan, waaw, bay rek, ah waaw, bayal.
Dëgg la de, bayal. Waaw, dëgg la.
Waaw, dëgg loolu. Ab tool kat su la ko joxee da nga ko.
Bayal de, bay nga de.
Ab tool ku ko yor doo ko bay.
Bay nga de, heure ruuj bi kay moom lañ xamul ñun fa nga ruuje.
Campagne agricole bee ñu bett. Ban séeréer da ngaa ngénte ba pare.
Ah, ban kay daa nef.
Loo am góor la jigéen?
Après naa leen ko wax.
Moom daa nef moom. Ban moom xalaas la, lii moom xalaas la moom.
Kon li ngay toogloo di takkaloo nit ñi seen i masque dugg dëkk bi, ndekete yow da ngaa masque wu bàyyi kër.
Yow cas communautaire, yow cas communautaire bi ci réew
du nii nag de. Ban du nii nag de.
Ab tool su la ko joxee da ko war a bay moom.
Ban du nii de. Ah, gone gi, Yàlla na Yàlla guddalaw fanam. May ko
Ani Yacine, waa Facebook bi ñu ngi naan nga defar sa son bi, xoolaatal sa son bi nekk ci Facebook bi. Ban tey loo indi?
Bala ngay dem fenn, doo bàyyi moo gërëm suñu partenaire yi ci Xalaas.
Bismillah. Bismillah, bismillah.
Dañuy gërëm suñu partenaire yi.
Réew laa nekkal quoi.
Commencé ak saabu Fanico ban ngay gën a de.
Vous êtes impoli.
Saabu Fanico lañ koy doore, di saabu boo xamante ne ji aba waa Sénégal yépp duñ ko weccu ak dara, ndax dañoo xam li ci nekk ak ni mu baaxee. Moom saabu Fanico muy saabu bu gaaw a xëpp, am na bu ndaw, am na bu mag, te it foo dem mën nga ko faa amee. Boutique boo dugg laajteel saabu Fanico. Boo bëggee fóot mu set boole di xeeñ lu neex, del utiliser saabu Fanico. Am na bu mag, am na bu ndaw, te njëg gi yomb na. Beneen partenaire ci Xalaas moo di CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Spécialiste la ñu ci wàllu sanitaire fii ci Sénégal. Ay salle de bain yu mujjee génn am nañu ko, sanitaire ci en couleur, loo xamante ne ji li ñu koy faral di gis bariwul: lavabo, armoire, chaise anglaise, ay cabine de douche, ay douche marque Mac Polo, ay baignoire flexible, ay miroir de luxe am na ca comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Tuyau en papex yi nga xam ne gars yi moom la ñuy gën a sawaree di liggéeyee, am nañu ko, mais également ay accessoire Papex wala Galva, ñu garantie la ko nag 2 ans. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal am ay accessoire PVC évacuation, am ay chauffe-eau électrique wala solaire, am aussi ay réservoir d'eau boo bëgg nu mu mën di toll, nu dimension bi toll, boo demee am nañu ko. Am ay tuyau d'évacuation yoo xam ne diamètre bi muy commencé ci 32 ba ci 400. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal am nañu rue Valmy angle Ngalandou Diouf, wala rue Fleurus angle Grasland, wala rue Tolbiac angle Faidherbe. Téléphone 33 821 14 80, wala mu woo leen ci 77 700 515 98 29, 77 517 98 29, wala 77 401 55 69. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, spécialiste sanitaire au Sénégal.
Am na solo.
Ñu ngi noonu, ñu ngi noonu. Léegi foo bëggoon a dem?
Ah, fi ñu doon bëggoon dem kay mooy laaj baan lu mu indi tey bu weesoo doom bi nga xam ne moom la teg suñuy loxo.
Ñaari laaj kay ak lu ko tee bokk ci gouvernement bi.
Macha Allah.
Man nag su ma bokkoon fenn faale wuñ ma, da koy gaaw bàyyi.
Non, moo tax maa ngi waaj a def conférence de presse.
Pour?
Déglu ma rek pour bàyyi.
Ah, bokk sax la warul woon.
Lu tax?
Fii doo fi amee dara.
Fan ci?
Fii nga bokk ni nguur gi.
Waaw.
Doo fi amee dara.
Waaw, te man yow tey nga bokk.
Dañ laa faalewul.
Waaw, c'est que nag Sénégal démocratie amu fi.
Ah, lu tax?
Mais Ndiaye am na fu mu bokk.
Man.
Njaay mi.
Waaw.
Man.
Man am naa fu ma bokk. Yow am na foo bokk.
Ma mais
Waaw, mais Waa leen bokk leen fi ngeen bokk.
Man fan laa bokk?
Te ba ma man fi ma bokk.
Ci góor yi laa bokk de.
Dëgg dëgg dëgg.
Waaw, léegi lan?
Ànd defar ngaabu daal ci laa bokk.
Waaw.
Fu ma boole fu ne perte. Yow mi bokk ci ñoom, topp leen di leen xeexal guddeeg bëccëg, doo noppalu, doo ak lu ñuy wax nga enquête leen. Yow chargé de mission sax doonoo ko.
Waaw, wax nga dëgg de, démissionné jot na de.
Ah waay fu la jaay xasul ma de bana.
Non, Dinaa bàyyi nag.
Xaw ma nag.
Ñuy xoolee ba ñuy dem di jëli ñeneen ñu nekk ci yeneen parti.
Du yoon de.
Nga nekk ci parti bi yow.
Waaw, du yoon de.
Quand même.
Du yoon de, jar naa fippu de.
Délégué bu baax sax doonoo ko pire.
Vraiment, wax dëgg Yàlla, waaye pire kay moom nu tekkiwuma fa dara.
Idi am fulla te bi Idi di ñëw dafa indaale. Idi bi muy ñëw dafa indaale.
Waaw, Idi na moom maa ngi koy félicité moom.
Waaw, Idi moom dafa ñëw indaale.
Idi maa ngi koy félicité.
Ah.
Maa ngi ko Idi.
Kon yokk askan wi bokk leen fi ngeen taxawee. Askan wi Ñi nekk ci réseaux sociaux yi.
Askan wan? Non, réseau ñoo ñooy askan.
Ah, mais ci askan wi lañ bokk.
Ci lañ bokk waaye du travailler. Voilà, mën naa lim, mën naa cee lim ñu bari quoi.
Mais dafa am ay paramètres
ay Omar Youm, ay Omar Youm ak yooyu.
Macky Sall mi ko def rek moo koy maîtriser.
Waaw, c'est ça.
Li mu wax ci Idrissa Seck, bu fekkee xam-xamam bi mu am, parce que kàngam la ci réew mi.
Wax dëgg Yàlla.
C'est-à-dire bu ñu génnee étiquette politique beeg yooyu, xam-xam kàngam la ci réew mi. Bu dee xam-xamam boobu la bëgg a teg ngir liggéeyal ko Sénégal. Ah, ñoo ngi toog di seetaan, doomi réew mi la. Am na xam-xam, ami jaar-jaar, am lu mën a jëriñ réew mi.
Dëgg Yàlla.
Sur ce plan là moom je suis d'accord. Li gaa ñi war a bàyyi kay mooy di teel a wax.
Dañoo war di xaar, di maye chance.
Waaw, c'est-à-dire ci jamonoy VAR la ñu nekk. Lu fi waay wax démb rek dana la dab tey.
Ah, teel a wax.
Waaw, dañuy bàyyi wax ji daal.
Teel a wax.
Dañuy bàyyi wax ji daal.
Wax bal la.
Non, dañuy bàyyi wax ji.
Wax bal la.
C'est-à-dire wax day mooy yàqal ñu bëree bëri. Idrissa Seck mu dem liggéey ak Macky Sall.
Lu normal.
Gisuma lu ci Mais la mu waxoon jiital ci.
Anglais bee ko wax.
Waaw.
Xam nga boo taxawee ne nit vision rombul jam ñaajo ba pare nga ànd ak ñoom, ça veut dire que yow sa vision.
Waaw, xëy na dafa bëgg yokk vision mu dem yegg Thiès de ba Ndar.
Boo taxawee ne nit kii vision rombul jam ñaajo ba pare nga topp ci ginnaaw kooku, kon yow naroo gis lu weesu.
Waaw, da koo bëgg a jàppale.
Waaw, mooy wax ji ma la
Waaw, kon jeex na.
Ah, pour Vision am yi yegg foofu.
Waaw, ginnaaw vision bi yomb yeggul jam ñaajo, moom mu ñëw sofu ca pour vision bu gën a yokk.
Moom nag vision mi ngi Bambilor.
C'est le Sénégal qui gagne.
C'est vraiment bu dee.
Sénégal amul homme d'état bu gën a taxaw Idrissa Seck. Ci homme d'état yi gën a taxaw ci réew mi la bokk.
Yaa wax li tey.
Idrissa Seck, Khalifa Sall, président Macky, non, mën naa ci lim ñu bare bari. Mimi Touré mii femme d'état la.
Baan, yaa wax li tey.
Maa ko wax, mais musuma ko teggi. Idrissa Seck, xanaa nga gis nen ni lii du nen, waaye Sénégalais yëpp soo day wax dëgg xam ni c'est un homme d'état.
Ah, mais man daal li ma metti mooy nañuy bàyyi wax ji.
Amul benn politicien bu ko gën a taxaw ci réew mi.
Ñu ci bëri seen wax moo leen di dab après.
Nañ bàyyi.
En tout cas loolu.
Waaye nañ doxal, nañ doxal.
Never say never. Man daal bugguma ay yëfi personnel. Man daal ku nekk ci gouvernement, ku nekk opposition, yëpp a yam. Na leen réew mi ñor rek, réew mi yitteel leen. Xale yi sonn nañ, nañu bàyyi xale yi xel, ñu bàyyi gaal yi, bàyyi toog yi ñuy toog ci kër yi.
Man daal Man daal Idi ak Macky, li tax ñu neex ma mooy liggéey lu bari, wax tuuti.
Dimbali leen daal, nañ dimbali xale yi. Nañ dimbali xale yi.
Wax ju bari doxalulum réew. Ngeen wax lim fii teg, teg na ko fi. Mun ñoo wax a wax a wax wax bañ soppi lii ñu fi teg. Nañ dem liggéey te ba wax ji. C'est ça, loolu mooy dëgg di liggéey lu baree bari, wax tuuti. Xalaas bii.
Ayca Yacine, xoolal sa son bi. Man ñi ne ci réseaux sociaux itteel nañ ma de. Xoolal sa son bi, ayca ayca.
Dégg nga xalaas bi Njaay, maa ngi koy monter nga may ree. Le passeur des passeurs, le capitaine des capitaines ci booy yi jël gaal yi. Am na benn paa bu ñu génn ci internet bi ci week-end bi, muy assumer ni moom mooy capitaine bi, mooy teg gaal bi, mooy yóbbu gaa yi Europe. Gaal gi mbëkkante woon ak marine bi, waa ji moomoon gaal bi encaissé sa xaalis booy yi, dugal ko ci dugal leen ci gaal doon dem Espagne, ñu marine bi kar leen.
Arrêté leen ñu bañ, mu arrêté waat leen ñu bañ, ñu arrêté waat leen ñu bañ, marine bi kar leen, ñu mbëkkante, am ñu ca dee. Ga tegoon gaal gi ci boppam.
Ban wax ji dëng na de. Marine bi kar leen ñu bañ, marine bi kar leen.
Dama ne man Dama ni man li may wax nii, ay xibaar yu wér.
mbëkkante. Ban wax ji dëng na.
Déglu ma, ay xibaar yu wér te wóor laay joxe. Man Dama ni xibaar yu man tey jii xalaas laa ne.
Yaa ko wax wala dafa am ko ko wax?
Xibaar yu wér te wóor yu kenn dul dindi laay indi. Booy bi ñu déparé, marinu Sénégal bi da leen a kar. Xam nga tey ju ko marine bi su déparé demul pour rey nit ñi. Dafa dem pour arrêter leen, sauver leen, indi leen. Mais biñ leen arrêté dañoo lànk. Ñu arrêté waat soma def leen sommation, ñu lànk. Ñu kar leen, taxaw seen kanam, ñu mbëkkante. Gaal ki këppu. Lii nag borom gaal ga ca boppam moom demul woon, dafa yable woon.
Mais moom gaal gi.
Moom gaal Assumé affaire yi.
moo organisé voyage bi. Moo encaissé.
Déglu.
Ayca.
Mais gaal gi nga xam ne moom moo dajeek marine bi ba am ñu ci faatu. Gaal gi sa gaal la.
Waaw.
Yow yaa ko teg.
Sama gaal la, sama gaal la. Maa laaj booy yi seen xaalis, ñu jox ma ñuy 200 000, man leen man mën naa leen yóbbu.
Mais lu tax nga laaj leen seen xaalis? Yaa laaj booy yi seen xaalis.
Parce que ñoom intéressé wu nañu ñoom pour dem Europe. Fii koo fi wax mun la Europe lay reyee booy yi tout le temps.
Waaw.
Koo ci wax mun la Europe. Xëy na ku ko ci amul quoi. Mais ku ko ci am loo ko laaj jar na.
Kenn ku ne ñaata la fayoon?
Dañu non ay 200 000, dégg loolu ma xëy na sax bu ma lay wax nii danga naan gaañ bi day suuf. Lii bu ma doon may jekk na, yàgg na.
Deux ku ne 200 000 la joxe, ñaata lañu woon?
Non, ça veut dire bëri nañu quoi, nit ñi moom bëri nañu. Xam nga nit ñi dana joxe, am na sax ñu joxe 100 000.
Mais ñooñu doon encaissé.
Man nii la ñuy jox man.
Yow lañ jox, yow lañ fay.
Man la ñuy jox.
Yow waaw.
Xam nga Wala man leen joxal ma di. Amul benn nit bi nga xam ne, ah, nekk nga feneen intermédiaire di jël nii xaalisu nit. Da nga naan ma diw, man la woo ko mu ñëw. Mu ñëwee mun ma nekk la, ma ne la man maay ki lay yóbbu.
Mais lu tax bi gaal gi dem yow demoo?
Non, gaal gi demul. Dégg nga wax ji.
Mais départ na.
Non, gaal gi départ. Problème moo am. Bi problème amee.
Waaw.
Xam nga paa bi ni ma fii problème am na, ma ni ko kon génneel gaal gi.
Moo am.
Non, ci tefes gi problème mu parce que après dafa bëri woon bruit quoi.
Bi nga encaissé booy ba ñu yeb gaal gi ba pare, ba nga encaissé seen xaalis bi, da nga jël ku naan Pape jox ko ko.
Non, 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 non.
Kan la?
Xam nga nit toujours buy wax day wax, te man li ma lay wax fii ba yow mal xeeram du ma ci changé dara. Man duma benn gaañ bi nga xam ne nii, xam nga damay lekk nii ay riba quoi, wala di def lu dul yoon. Comprendre nga wax bu dee affaire gaal yi tey ku ci encaissé exemple 500 000, 500 000, ah, ba yegg ci 60 personnes. Non, boo goree mën nga ko ba. Mais man nee naa la du xaalis moo ma tax a jóg.
Gaal gi lan moo indi problème mu gaal gi?
Voilà, léegi man maa leen doon yóbbu Soumbédioune. Ñëwee di leen yeb ci ay taxi.
Sa client yaa leen doon yeb ci taxi di leen yóbbu.
Maa leen di yeb ci taxi. Dégg nga, xam nga ñoom ñëpp mënu ma leen boole yóbbu quoi.
Waaw.
Mais bu ma arrêté trois taxi, quatre. Ci diggante boobu tefes bi foofu, parce que dafa am ñu ñëw foofu ci tefes bi. Ni ñoom dana bugg dem ci gaal gi pour dugg ci gaal gi te ñoom bokkuñu ci yoon.
xaju Ca bokkuñu ci.
Bokkuñu ci.
Ca bëgguñoo fay.
Non, ñooñu bokkuñu ci parce que ñooñu fayuñu quoi. Mu wax ma ko quoi, ma ne ko comme affaire bi demee noonu, léegi da ngay tekki gaal gi nga génn. Ma ne ko ci île de Serpent, mu ne ma. Ma ne ko am na ñaari île la quoi, ma ne ko da ngay tafu foofu. Ngi wax. Ma ne ko nga prudent daal parce que marine bi it xam nga souvent day surveiller. Te Non, bi ma koy wax loolu maa ngi ànd fi mu doon yebee client di leen yóbbu.
Boobu yow bi nga koy wax loolu yaa ngi fan boobu? Kon dafa da ngeen ko yeba aan mu départ ba île de Serpent.
Non, non, non.
Kon da nga ne ko mu dawal gaal gi ba île de Serpent.
Déedéet, jamono yi may woo téléphone, man client yi laa doon jël di yóbbu. Dégg nga li ma wax?
Waaw.
Aan lañ leen di jëli Yaraax.
Waaw.
Yóbbu leen Soumbédioune pour yeb leen foofu. Ma ne ko léegi génneel gaal gi parce que am na ñu des quoi.
Waaw.
Personnel bi nga xam ne moo ci des ma waroon leen yóbbu. Parce que foofu bu amee bruit rek lu mu yàgg-yàgg police fay ñëw. Ma ne ko léegi da ngay jéem a effacé wu génn noonu. Après rapidement dinaa ko rejoindre foofu.
Di ko rejoindre île de Serpent.
Waaw, dinaa ko fekk foofu bu loolu amoon.
Yow miin nga affaire yi de.
Parce que téléphone nga yor, ma yore téléphone ñuy communiquer. Dégg nga, damay ñëw ba ci gaal gi dugal fa ay nit, xamoon la wàcce parce que toujours maa ngi surveiller li may def parce que man.
Waaw, mais li nga encaissé ci ñooñu ñaata la soo ko doon dajale?
Waaye dégg loolu ma grand. Bi ma defee jënd lépp li ma war a jënd lépp ba lépp pare. Xam nga xaalis bi lan moo ci des? 1 100 000. Dégg nga wax.
Li nga jënd defee say frais yëpp.
Bi na defee frais bi lépp.
Ceeb ak dawlin ak biscuit ak gasoil.
Léegi lépp waaw, li ñu jëndee daal li ñu war a jënd daal, xam nga li ma la xam li ñu war a jënd, li ñu war a jënd yëpp.
Ñi ci dee ñëpp Xam nga tey, et puis responsabilité bi nga li nga di taxaw ci presse bi, accepté que ni ñëw yow da ngay yóbbuwaate ba sa gaal gi nga xam ne moom moo yeboon ñi yàpp daje na ak marine bi ba am na ñu ci dee. Ay doomu jàmbur.
Non, déglu nañu li moom doon ay doomu jàmbur.
Yow Ay doomu jàmbur ci sa responsabilité leen nekk nag.
Déglu, nëbbatuuma ko.
Ci sa gaal la ñu deewee.
Waaw, non, da ngay déglu.
Yaa leen encaissé.
Waaw, non, da ngay déglu rek.
Waaw, maa ngi lay déglu.
Xam nga booy yi dana bëgg dem Europe, ñëpp moom la ñuy veillé.
Waaw.
Dégg nga la ñenn ñi dinaa dégg sax ci rajo bi ngeen di expliquer nii di wax quoi. Mais bu dee la réalité, seeni ay yaay noo leen di fayal.
Mais ban kii, est-ce que xam na li mu nekk di ko def nii?
Ah, mais kii magum jëmm la di. Dégg nga mu ni seen yaay ñoo leen di fayal. Déglu Njaay.
Seeni yaay noo leen di fayal ak seeni ay mag ak seeni ay gaañ yu am ay moyens.
Waaw. Waaw.
Dégg nga, noo leen di fayal xaalis mu indi ko. Kon man mi leen jëloon yeb leen ci gaal, c'est moi la responsable.
Seen yaay yi suñ ñëwee lu ñu lay wax yow?
Non, seen yaay yi du ñu am lu may wax.
Ñëwee tey ji di indi xaalis bi, lan lañ lay wax?
Non, di indi rek.
Xaalis.
Non, ñoom seen doom la ñu bëgg mu dem.
Am na ci ñoo xam ne su dañ naan su dee li mu nekk yow la moo tax ñu ñëw.
Mais effectivement.
Maanaam kon seen yaay dañu am, dañ laa xam ba pare am ci confiance ci yow.
Xam nañu loolu. Tey boo demoon booru géej wala nga dem ci yenn teer yi, mën nga nax ñu bëri lekk seen xaalis.
Lu tax?
Dégg nga, ni leen Ibrahima yóbbu gaal gi may tëkk, dañ lay jox seen xaalis.
Kon yow kon Kon da ngaa xam yoon wi, miin yoon wi.
nga jaar fa dem sa. Non, géej rek laa jàng.
Waaw, d'accord. Léegi tey jii doomu jàmbur yooyu dëkk Ngaay, dëkk ñii dëkk Kayaar, ñii dëkk Yaraax. Waaw, nekkoon ci sa gaal gi. Gaal gi këpp, am ñu ci faatu. Yow instant bi en tant que père de famille ba sa doom bokk ci ñi faatu, yow lan, est-ce que xam nga ni lépp ci sa responsabilité la yow?
Loolu ma tax man nee naa leen lépp si li mu nekk sama responsable moo tax ma taxaw wax noonu, parce que dañ ni dama dégg, xam nga fii toujours da ngay dégg ay médias yu wax quoi. Xam nga mu ni waaw, parce que nee nañu marine bi mbëkk na leen, après déclaration am def na neuf personnes. Mu lépp lu nit di def rek.
Waaw.
Am na lu nu ko wax wala am na lu mu dégg. Dégg nga, mu ni ma, mu ni marine bi nee nañu moo leen mbëkk ba pare def na déclaration ni neuf personnes moo ci dee. Ma ne sama xel, ah kon de li dee bëriwul quoi, mais nag.
Neuf personnes li dee bëriwul.
Waa, déglu rek. Ñu ni neuf personnes moo dee. Ma ne sama xel, ah kon de li dee dese naa bëri. Ci 69 personnes. Ñun la neuf personnes a dee. Après ma toog, ma ni mais man c'est moi la responsable.
Ngeen leen.
Ma ne sama xel, man c'est moi la responsable quoi, lépp man a quoi. Parce que maa leen jël yëpp leen ci gaal. Maa leen doon fexe yóbbu. Affaire bi échec am na. Kon lépp lu ci am man a je suis d'accord.
D'accord nga ni booy yooyu sunu dee yaa leen rey.
Jëluma leen mbëkk leen nu dee quoi. Mais man maa leen yeboon ci gaal googu. Li leen mbëkk nag nu ni marine bi la, loolu la expliqué ni nee na nu marine bi moo leen mbëkk.
Ñoom loolu la ñu wax.
Ah.
Mais ñëpp waxuñu lool de. Ñoom ñi nekkoon ci gaal gi ñëpp bokkuñu lu ñu wax de.
Bokkuñu loolu.
Parce que nee nañu dañoo doon daw, marine ba arrêté leen, def leen sommation pour ñu taxaw, ñu lànk, ñu waxaat leen taxaw leen, ñu lànk, ñu wax leen taxawaat leen, ñu lànk, ci leen marine bi kar, ñu def collision, ñu dalante. Xam nga ku ñëw pour jóg sauver leen du leen bëkk noonu.
Non, déglu na ma, mais sàcc boo koy dàq day daw. Sàcc boo koy dàq day daw.
Li ma jaaxal, fit wi nga am ba taxaw génn naan lii yëpp yow la, yaa ko def, man fit woo man jaaxal nga ma de.
Xam nga loolu nag bu mu la jaaxal.
Gaal yi ngay yóbbu jëlee si ay doomu jàmbur fii di leen yóbbu Espagne ba sa doom def ci, est-ce que bi nga koy def xamoon nga ni lii nii dañ koy tere? Xamoon nga ni doomu jàmbur yi nga xamoon nga ni doomu jàmbur yi ngay yóbbu mën nañoo dee ñoom ñëpp?
Non, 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 non.
Xamoon nga lool?
Déedéet, déedéet. Bu doon man la duñ dee. Bu ma nekkoon ci gaal ga kenn du dee.
Lan moo tax kon nga yàpp encaissé xaalis si jàmbur ba pare ëllëg nga yóbbu leen nga leen di batale?
Xam nga, non, batalewu ma leen. Loolu laay bañ nga tudd loolu naan ma dama leen batale.
D'accord, léegi yow ñaata gaal nga mos a yóbbu Europe ñu egg?
Kan man? Yow yóbbu naa fa ñaari yoon gaal nu dem ba egg, kenn amu ci benn problème. Xam nga la.
Yaa dawal gaal?
Dégg loolu ma la wax, c'est moi la capitaine. Dégg nga li ma wax, Ndoye Bane, loolu mooy li nekk, Ndoye.
Kon bii moo nekkoon sa troisième gaal?
Yaa ngi dégg noonu? Non, bii waaye bii kon troisième, non, yooyu waaye bii mooy benn dernière bii rek, dernière bi moo échec nii rek.
Waaw, mais ñaata gaal nga mos a yóbbu laa wax, nga mos a yab?
Daa mos a Daa mos a yóbbu fi.
Yab.
Yóbbu naa fii ñaari gaal gratuit, gaa yi yéeg ci nii gratuit dem seen yoon, te samay gaal la, maa ko moomal sama bopp.
Yeneen yi nag li nga yóbbu mu comme li nga yóbbu mos a yóbbu.
Dégg nee naa la mosuma ci, pour li ma lay wax la réalité. Dégg nga la, bu fekkoon ni xaalis laa ciy wut ma tedd.
Est-ce que xam nga ni tey jii état bi ñiy yóbbu sa classe gi la ñuy wër pour jàpp leen?
Ragaluma ko ma jàpp ko.
Njaay, pare guma waa ji de, waa ji.
Non.
Rajo yeeg télé yeeg presse bi, ñëpp moom leen doon wër, ndax dafa am ci benn site internet bu mu wax, mais wax ji dafa desoon, maanaam il faut que ñu creuser ko, wax waa ji ba mu expliquer, ba mu dëggal nii li muy wax kii la. Biñ ko jotee moo tax ñu sotti ci déglul.
Même ñooñu ma waxal sax, aw ma woon ci ñoom confiance. Aw ma woon ci ñoom confiance. Man bëggoon naa fu ma mënee wax nii rek ba affaire bi dem. Ragaluma ki may jàpp. Dégg ngeen, ragaluma.
Est-ce que xam nga ni suñ la jàppee, xam nga li la ca mën a fekk, xam nga ko?
Mais ku deful lu yoon, defoo yoon.
Xam nga ni defoo yoon ko.
Ku deful yoon daal, defuloo yoon.
Mais xam nga ni defoo yoon ko.
Lu baax laa ci jublu, parce que yóbbu naa ci ay nit yu dul jeex. Nu tedd ci. Nee naa la kooku illégal la. Nee naa leen lii illégal la. Weddiwu ma ni illégal la, parce que lu ñuy tere la.
Kon xam nga li la ci mën a fekk.
Waaye dégg loolu ma xam nga non, xaw ma lu ma ci mën a fekk, parce que mënuma xam lu ma ci mën a fekk ko.
Waaw, léegi sa doom ji nga xam ne moo faatu ci gaal gii, léegi dëjal nga ko ba pare, naka sa Gisoo koor bi?
Yàlla dogal. Gisuma ko, loolu la Yàlla dogal. Koo ci gisul rek dee na, parce que diggante Île des Serpents foofu.
Ana Ana yaayam?
Non, yaayam mi ngi fi.
Lu mu la wax?
Lu may wax?
War na laa mere de.
Mais même dégg loolu ma xam nga àdduna, xam nga àdduna beese rek moo fi nekk. Am na ñu gën a mettale foofu. Fii loo mettale rek, am na ku la gën a.
Est-ce que dëj nga ko?
Non, dëj nañ ko, kooku moom jarut a wax, parce que am na ay mbokk. Da ngeen la am na ay papa.
Góor la wala jigéen?
Am na ay tante, am na ay umpaañ.
Góor la.
Ah, dégg nga, góor góor la.
Mais ku sa am nga sa beneen doom bu jigéen boo xam ne dégg naa moom faatuwu ci, soowee na.
Faatuwul, sowe na. Yóbbuma leen pour sacrifier, non, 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 non.
Mais ñaata ñoo faatu ci?
Dama xam loolu pour mën leen yóbbu, non, pour ma mën a xam ñaata nit noo manqué ci gaal gi. Di nga ni ma la xam, dañ may indil nombre bi nu gis. Bu nu ma indilee nombre bi nu gis, kon ma mën a xam li des. 69 personnes mi ngi woon foofu ci biir gaal gi. Waxuñu ma lii moo fi des.
Waaw, mais parents yi nga xam ne ñoo la joxoon seen xaalis, ñoom est-ce que ñu ngi lay laaj na la seen doom anam?
Non, déggu ma, ñoom ñëpp kenn gisuguma ci. Am na benn, am na nag ñu ma ci gis. Yaa ngi ne am na ñu ma ci gis quoi. Ne ma non, ana xale yi? Man leen mais xale yi am na ñu jàpp nañ leen digg. Ah, ñun dégg naa ne mbëkk nañ leen, am na ñu ci dee. Man nañ si am na ñu dee. Xam nga après nga dem toog di xaar. Dama bugg nga déglu.
Non, am nga fit nag moom.
Non, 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 du affaire de fit. Man sama bopp Ibrahima, bu ma yoroon gaal gi nga xam ni dem na ba ci biir géej, mu am petit problème sax, dinaa négocier ak moom ba kenn du ci gaañu.
Ah, mais da nga encaissé seen xaalis, bàyyi leen ñu dem kay.
Waaye dégg loolu, non, non, bul ni ma da nga encaissé seen xaalis bàyyi leen ñu dem. Xam nga Ndakaaru Njaay gii, dégg nga, gaal gi génnu fii.
Da doon dem.
Non, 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 gaal gi demul.
Mais da doon dem.
Non, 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 gaal gi demul nduy bari.
Waaw, mais da doon dem, néew ma demul, mais da doon Xanaa taxawul rek ñu mbëkk leen.
Gaal gi demul. Non, dama lay expliquer. Gaal gi demul. Gaal gi fi mu nekkoon ci Soumbédioune, xam nga ni ma la wax, bi mu séenee marine bi, hein, automatiquement dañuy jéem a évadé wu, wut fu nu jéem a làqatu. C'est vrai ou faux? Dégg nga, noonu la demee. Marine bi di leen karkarloo.
Ñoom it dañoo waroon a taxaw.
Nu woo ma, Pape bi ma nii, ma ne ko non, léegi xam nga la fi am. Da ngay droité gaal gi mu teer, client yi wàcc.
Mu bañ.
Non, Pape ni ma si.
Ana Pape? Ana Pape moom?
Non, Pape dégg naa ne ñu dee na. Gisuma ko quoi.
Moo doon dawal gaal.
Non, non, Pape sama kii la woon, sama élève la quoi, sama élève.
Kon sa élève dee na ci géej gi, sa doom dee ci géej.
Waaw, dee ci géej gi. Loolu la Yàlla dogal. Mais amul ku dul juum. Nangu naa ne juum naa ko. Non, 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 nan ma baal.
Loolu yombul.
Loolu non yomb fii, dara yomb fii. Ñi seen doom dee, li ñuy yëg ak di ko sentir, du man maa koy yëg.
Seen doom dee, mere nañ la de.
Doom res la ci nit. Dañu ne la da ngay bokk ak ñi ndey ak baay, bu xuree sa doom sax mu metti la. Kon loolu xam naa loolu. Dan may mere quoi. Bu Yàlla defoon ban dem, ñoom nu kontaan. Dégg nga? Mais nag affaire bi bu amee nii, du ñu gis ne ndogalu Yàlla la. Danaa non, moom moo rey sanu doom, moo leen yeb si gaal gi, moo leen nangam nangam, moo leen nii, moo leen nii. Ñenn ñi sax ne noo yëgunu sax bi seen doom di dem. Yaa ngi dégg nag? Te sénégalais majorité bi laa la wax, majorité bi li ci ëpp, seeni ay yaay ak seeni papa ak seeni mag yëg nañu ko. Waaw, noo leen di fayal. Da ngeen la, wala buñ leen fayulee yëg nañ leen. Da ngeen la wax, je suis pas un criminel, du ma reykatu nit. Aw ma it intention it di yóbbu nit ñi pour nuy des si géej gi. Léegi ne la bu fekkuloon ne xaw ma woon géej, du ma ko def. Te it xaalis taxuma ma ko doon def. Parce que gis naa ne tey ku nekk mi ngi dimbale Macky Sall, mi ngi dimbale ku nekk, ñeneen ak ñeneen mi ngi dimbale. Man aw ma lu ma dimbalee kenn jeunesse bi. Li may dimbalee jeunesse bi mooy dugal leen ci ay gaal, yóbbu leen Europe. Loolu laa leen di dimbalee. Waaw, dégg nga wax.
Mais saay bu ma dajje waay.
Man mën naa.
Non, waa xalaas jommi nañ tey.
Fii ba France xam naa ko.
Nga ne lan ngay dimbalee jeunesse bi nga?
Comme dimbal, comme que kay noonu ni dañuy dimbali réew.
Nga ni Macky
Macky Sall nee na mi ngi dimbali réew mi, lu nekk maye nañ ko fi, ay ceeb, ay diwlin, lu nekk maye nañ ko fi. Yenn gars yi dañuy toog ci seen télé du woo Ndoye Bane ni la kooku def feebar, def naa nangam nangam, toujours ma koy seetaan télé.
Waaw.
Dégg nga, kon nag man, kon nag nit ku nekk ni ngay dimbali jeunesse, comme man maîtriser naa géej gi, li may dimbalee ndaw yi mooy yeb leen ci gaal, yóbbu leen Europe, laaj leen lu néew 200 000, 200 000, gars yi cotisé ci.
Mais suñu dee nag di nga nangu ne yaay responsable.
Non, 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 dee du ci am.
Dee am na ci.
Man reyuma ci kenn. Dégg nga li ma la.
Un autre ministre de la jeunesse. Un autre ministre de la jeunesse.
Ah, mi ngi noonu.
Nee na ñi lay dimbalee ndaw ñi.
Waaw.
Man ay.
Ci Yàlla.
Man ci li muy wax nii dama ci dégg ay irresponsabilité yu bari, ay inconscience yu bari, man yi ma ci dégg bari. Mais moom mi bu dee xaw ma police dina ko teg loxoom, du ko teg loxo, loolu moom ci loxoy police la ne, ñoom ñoo xam. Bu dee am na lu mu def, parents yi fayal seeni doom.
Tamit.
Am na lu mu def.
Waaw.
Kii lu mu def rek, parents yi dem ba fayal seeni doom am na lu ñu def.
Mais Aba, bërki Am na gaal goo xam ni dem na bu jub Espagne, géej gi neexul, ñu retourné doon dellusiwaat Sénégal.
Dina war trop trop. Terre Mauritanie.
Teel Mauritanie la fa dee, ñu bari dee nañ ci. Am na élément yaa ngi fekk ak vidéo yi yëpp ñi ngi ak moom. Am na ci boo xam ni nu mu tuddati, benn gaal goo xam ne la fa dee ci ay nit cent et quelques personnes. Am na ci ay booy yu bari yu ci xam ne Louga leen dëkk. Xam naa temps bee ñu ko mayul, su subaa dina leen ko indi.
Am na Beneen bu marine bi jàpp.
Démb.
129 personnes ñoo ci nekkoon.
Voilà.
Am na ñetti jigéen ak ay mineurs ah.
Te gis nga Démb la, bërki démb la leen jàpp, démb la leen takk der yi, la ci takk der yi jot.
Bërki démb la xaw ma démb.
Te xamuñu ñoom fi mu ne nii seen départ yëpp, policiers yaa ngi ci seen biir ak gendarme yi yor seen ay sac à dos, solu mel ni ñuy dem. Suñu xamee ni fii mun ñu leen a jàpp ndax dañoo bari, marine bi da leen di xaar ci ndox mi, suñu génn ñu jàpp leen. Mais ñoom li ma ci jaaxal mooy nit ñi ñoom booy yëg nañ li xew une semaine wala 15 jours wala 20 jours wala un mois ngi nii, fi mu nii coow lii rek la ñuy wax, affaire gaal yi. Ba pare ñuy takk di dem fu ñu mën dem, fu ñu mën a déparé dinañ daje gaal yi ci terrain.
Non, xam nga problème bi mooy départ yi dakkagul. Parce que plan la bu ñu tegoon. Gis nga jamono yu nekk ci confinement, état d'urgence, corona, tout ça. Ñoom ñoo ngi doon nas seeni pexe.
Waaw, il faut ñu dem.
Il faut que départ yëpp programmé nañ ko.
D'accord.
Départ yëpp.
Beneen bi mooy Soo seetloo beneen bi mooy foo déggee ñu naan ay 300 000 ki 200 000 lañ cotisé, gaal googu du sori.
déggaat dina ne départ.
Dépense su gaal dafa seer, il faut ñu jënd ay ñetti moteur, jënd ay dund. Su fekkee nag da nga bëgg encaisser gars yi 200 000 ak 300 000, doo leen dem fenn, mbaa gaal gi da ngeen di dem ba ci yoon mi am problème.
Ba pare nañu bàyyi affaire de politique yi. Loo wax ñu ne politiciens yi nañu dimbali, nañu dimbali seen bopp. Xale yi wut lu ñu def. Boo waxee ñu ne yéen fi ngeen toog dañ leen di fay. Balaa ngay fayeeku nañu xool nit ñi fi ñu jaar. Dañ ko mës a gëm, mën a mës di nekk seen bopp, lijjanti seen bopp ba Yàlla dimbali leen. Donc ku ci nekk na nga nekk ci li nga nekk, Yàlla dimbali la.
Gëm ko.
Dem Europe taxul kenn tekki.
Benn baat rek mooy doylu.
Waaw, dem Europe taxul kenn tekki.
Gis nga même ñu toog di fayeeku, li ñu leen di fay bu leen doyul ñu dugg ci naka.
Non. Waaye bi ñuy dalee fayeeku ak léegi bu amee 2 wala 3 at, man exemple sama bopp ci lay yem. Balaa ngay fayeeku nekk nga ci mbedd mi, lijjanti nga sa bopp, di daw di jug di, parce que boo bëggee dimbali sa yaay njaay dem ci géej gi ba dee ci géej gi, yaa lor sa yaay.
Wala sa yaay lor la sax, moom mi la fayal.
Non, yaay du lor doom.
Ah, mais yaay ji dem gis gaal mu dem fa.
Déedéet, yaay mënul lor doom.
Waaw, Mais maire yi dem jox waa ji xaalis nag ni ko yóbbul sama doom.
Waaw, mais waaw, mais non, dañuy jàpp ne fa la teraanga ja nekk rek.
am na inconscience, am na inconscience bu tar.
Mais yaay du lor doom.
Non, non.
Ah, mais Mais yaay ji jël xaalis.
Mënul nekk. Waaw, déggu ma ne la yërëm doom.
Xam nga am na yaay joo xam ne mi ngi déglu xalaas.
Waaw.
Xam na ñaati nit ñooy dee.
Waaw.
Nga suba wala ngoon nga dem seeti benn.
Déedéet, déedéet, Ma nga toog ca buntu ci kër. Toog ci chaise di xaar waa ji génn pour mu verser ko.
Waaw, mu pour mu verser.
Waaw, Plus clair.
Mais 300 000 yooyu ngay jox waa ji tey ji, soo ci def, soo ko joxee sa doom mu am jom su ci liggéey fii ci dëkk bi day dem.
Ban
Liñ daal li ñu
Am na ñu déparé 30 000 te génne nañ ci de.
Li ñu waratul nangu ci réew mi mooy gouvernement bu laal ay marchand ambulant wala mu laal ay maquette man wala mu laal ñi nga xam ne ay ndaw lañ wala ay manœuvre, ay ndaw yu ne ci réew mi di jéngu. Loolu la réew mi war a bañ, xeex ko ba bu leen gouvernement tegatee leen lu metti, ndaw yëpp génn kaas ko. Mais bu weesoo loolu, ndaw ñi nañu toog jéngu fii, nekk seen dëkk, yóbbu réew mi ci kanam. Mën naa nekk.
Bu ñu leen organiser aussi.
Non, mais il faut organisation.
Mais quand même mën naa nekk. Nañ leen organiser.
Mais Aba Aba Aba.
Mais nañ leen organiser, mais bañ leen tegal leen lu metti.
Waaw, d'accord, nañ leen.